Wax loolu bu fekkee ne wax tey lii, bu subaa nga wax lee, comme ni nga ko waxee Tunkara daan nit bu ay waxam wuutee ren ak yu déwee ni nangam nangam. Loolu am naa ci ay kii yu baree baree bari. Bi ci njëkk mooy dama ciy indi tuuti rek, ngeen baal ma, ay wax yoo xam te nii Ibrahima Khalil Lo moo ko waxoon ci Serigne Touba, moo ko waxoon ci l'islam, moo ko waxoon ci tasawuf, waaye ginnaaw bi mu waxaat wax ju ñaaw ji nga xam te ni moom lay wax ni tey. Bu ngeen déggee audio bi, lii nii Ibrahima Khalil Lo moo koy wax, bi wax ci Serigne Touba wax ju yéeme yéeme yéeme. Ku bëgg audio bi mën naa la ko envoyé nga am ko. Kon waxoon na démb ci Serigne Touba lu baax, tey muy wax ci moom lu bon.
Ci misaal, ñi nga xam ne tey jàng nañ histoire, jàng histoire Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, kenn mosu cee dégg foo xam ne noonu lislaam yi jóg nañ jëm si ci moom, mu ne ko ma yaakaar jógal arma. Kenn mosu sa jàng ci histoire itam foo xam ne moom ci jëmmi boppam woote ne ñëw leen arma, taalibe yi itam mosu ñoo woote ne ñëw leen aar sëñ bi. Yàlla defaloon na ko muy koo xam ne saa yu tubaab bi masaan jëm si ci moom, lu seen doole bari bari bari, taalibe ba fekk mu nekk toole di bay, bu ko déggee du yëg na sax tubaab baa ngi ñëw, day ànd ak xel mu dal, ndax xam na ne sëñ bi ànd na ak Yàlla te ànd Yàlla ànd na ak moom. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ci ay mbindam ne: qaatala anillahu wa rasul wa ahlu badrin wa ataani suul. Sëñ Tuubaa nee na bi ma jógee di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom moo ma xëcc ma ñëw, mu ne ma toogal fee, maa lay xeexal maag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ahlu badr. Bokk yi, Sëriñ Tuubaa liggéey na ba liggéey bi agsi fii, yorut jaasi, yorut paaka, yorut lenn lu mën a lor nit, te ànd naa ak noon bi ba gañe ko. Kon la muy tegtale mooy li mu wax ne suñ borom moo ne ma toogal ma xeexal la maag yonent bi sallallahu alayhi wa ak ahlu badr, loolu dëgg la. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ne bi ma suñ borom nee toogal maa lay xeexal maag yonent bi ak ahlu badr, nee na suñ borom daa jiitu, mu wax ne xataa anni maa yauqu wa dafa kulla aduwun li siwaaya fan dafa. Nee na bi suñ borom waxee loolu, nee na suñ borom dafa xool ci yoon wi ma jaar, bépp pakk bu fi ne moo xam ak dëgg la wala ak ëkk, suñ borom dëjj ko sànni ko fële. Nee na bépp noonu bu ne ci yoon wi woo xam ne nii mën na maa lor, suñ borom xaan ko mu ànd.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi tudd Ahmed Lo, bëgg a leeral rek ci vidéo bi nga xam ne ñu ngi koy tasaare fu nekk, di wax ne ki ciy wax mooy Cheikh Ibrahim Khalil Lo, jublu ci ne lii la daan wax bu njëkk, waaye léegi daa soppi ko di wax leneen lu bokk teg lii. Ñu leen di xamal ne ki ciy wax nii ci vidéo bi nekkul moom, kii keneen la koo xam ne Ibrahima Khalil Lo la tudd, dëkk Ngaabu moom it, waaye keneen la ku bokkut ak Cheikh Ibrahima Khalil Lo mi ngeen xam. Loolu nag ay nit ñoo koy tasaare di ci bëgg a lëndëmal xeli nit ñi, di wax ne lii la daan wax bu njëkk, léegi nag daa soppiku di wax leneen. Loolu yëpp nekk ay nar ak i sos. Kon kii wax ci vidéo bi mooy borom photo bii ngeen di gis, waaye du Cheikh Ibrahim mi ngeen xam. Am na waaju naan Xaadim Buso, invité dañ ko ci télé, mu teg audio bi wax loola. Moom it, moom Xaadim moom ku ñu xam la ci sos, moom ku yàgg sos la. Moom xanaa lii dañ koy boole ci sosam yi rek, dañ ko ciy boole ci sosam yu bari yi, sosam yu bari yi nga xam ne yàgg na koo sos, bii da ciy ñëw daal ciy tegu. Jàppoon naa ne bu ñëwee day jéem a layal fen wu rëy wa mu defoon ci téerab taqdis bi bañ ko invité ginnaaw bi ko Omar Diallo tonto, waaye mu ñëw indi yeneeni pexe ak yeneeni sos dolli ko ci sos yam doon sos. Kon loolu lañ bëggoon a Leeral mbokk yi.